Wallahi man réew mu mel na Sénégal, pour man tawxiid rek lañ fa war di jàngale.
Waaye fii de moom naqari na fee def loolu moom. Woo nit ñi tawxiid Sénégal gii, ndax moom faaw ñu am ñu ne da ngay dingaan moom. Faaw mënoo ci dara. Faaw rek loo wax ci Yàlla ak loo ko màggal màggal màggal, dañuy defe ne da ngaa am ñooy wàcce. Te kenn yëgul nag Yàlla de ko kawe, Yàlla képp a rëy, Yàlla doo ko màgg. Loolu mooy li dëgg, Yàlla xam na rek mooy dëgg.
Yowmal qiyaam kala fay dig lam la fa dig tënewu la fa, ndax dafaa am dossier comme yow. Tribunal, avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu Rahman.
Bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné, bës cloche de notification bi. Jaajëf, barakallahu fiikum.
Nit mën naa dem barzax. Ah, loolu Serigne Cheikh Tidiane Sy mii radiyallahu anhu, doomi Serigne Babacar, am na benn taximan boo xamante ni bii ni ku ma xam la man, waxtaan ak suma beneen ndijaay, sama ndijaay waxtaan ak man, mu ni ko man taximan la, waaye Serigne Cheikh Tidiane Sy moo ma dimbali ci barzax, rideau bi dox suñu digg ak barzax moo ma ko rasal, ni ma lay gisee laa leen di gisee ñoom waa barzax. Ni ko billahi ni may waxtaanee ak yow laay waxtaanee ak waa barzax. Serigne bi loolu lu mën a nekk la. Barzax soriwul, nañ ko xam, soriwul. Bu kenn yaakaar ni barzax daa sori. Lan la ko Yàlla, lan la ko suñu borom waxee ci Alquran? Wa min waraihim, wa min waraihim, lu muy firi? Mi ngi ci seen kanam, ni pas ci ginnaaw de, mi ngi ci seen kanam. Ba lu nekk sa kanam boo ko gisul, am na lu dox sa digg ak moom, mooy rideau bi. Buñ ko rasee nga gis ko. Barzaxun ila yawmi yub'athun. Mu nekk le monde intermédiaire, nekk monde bu compliqué, monde bu compliqué. Xam nga monde la boo xam ne amul jaamu Yàlla. Barzax xam nga lu muy firi? Xaarante mooy digale bi. Barzax amul jaamu Yàlla, aljana amul jaamu Yàlla, safara amul jaamu Yàlla. Kon lan moo fa am? Bokkaale gi Yàlla ci xéewalam yi dee fa am. Safara nag dana doon xéewal ci nit, waaye dégg-dégg bu naqari la. Axan kay, moo tax nit Yàlla ba bañ ko firiloo tabbat yadaa abi lahab, mu ni waaw, xanaa da ngeen a bëgg ma waxtaanal leen ci loolu nga xam ne moo di mbëggeelu Yàlla gi bon. Ñu ni ko tabbat yadaa abi lahab lan wax, mu ni waaw, loolu laa wax di. Ah, wax na dëgg wallahi. Tabbat yadaa, suratul lahab, suratul lahab jar naa dajaleel. Waaw, wuti ku la ko xamal ci cadre maarifa, waaye wuti ku la ko xamal ci cadre lasraar. Suratul lahab bu ko nit xamee taqali ko coonoy àddina. Maa la wax lii man Ahmed Fall, dem leen gëstu ji maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab. Xam nga gaañi fii jiidihaa rek lañ yem. Fii jiidihaa soriwul, ndax fii jiidihaa 113 la, mooy tolloo ko huwal maalu aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab. Lismillaahil azam la, moo ko ëpp doole, moo ko gën a gaaw, moo ko gën a diis, moo du sax benn. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, Alquran la Yàlla barkeel, kitaabun mubaarak. Waaw, mubaarakun ayaatu. Waaw, Alquran la Yàlla barkeel. Kon nag mbokk yi, nañu xam ne Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu yamul ci nekk taajal aarifin kese, yamul ci nekk mu middu lawliyaa irrahman kese, waaye dadi cheikh mooy qutbul maktum. Billahi alladi la ilaha illa hu, ba ëllëg ca kanam Yàlla, werante bi matu ko, xeex beeg xuloo bi matu ko. Ku munta am ci moom li'tiqaad, borom bi nammul ci yow loolu. Waaye bu ndajee ëllëg ca kanam Yàlla, sëñ Haadi nee na ba suñ jaloore ya feeñ ñuy samendaay ay yonen, ñun gaa yi tijaan bon boobaa nu tijaan bay mel. Baax na, waxuma la moom de, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sëñ Haadi dane Cheikh Tidiane, mu ni labbayk, mu ni ko yonen nee na la warlul naa la yii ma la wax yii, mu dindi yëpp gi ne warlul naa la yii, ku la gëm te am ca pas-pas bu dee tàbbi ridwaan. Foog nga ne yow ridwaan mooy aljanna. Déedéet, ngërëmal Yàlla ngay am, ngërëmal Yàlla nag moo ëpp doole aljanna. Wa ridwaanu min Allahi naka jëkk akbaru. Moo tax yonent wax ko waxam ba asxaabu ko asxaabi, fuqaraau ko fuqaraa yi, talaamisu ko talaamizi, ndax daf ñoo yëgal, daf ñu bëgg a yéegal ca laqad radiyallahu anil muminin, te naka jëkk inna Allaha la yarda anil qawmi alfasiqin.
Kon bu boobaa nag, inna alladina yubayi'unak innama yubayi'una Allah. Yonent dafa bëri doole, quwaat yi ko Yàlla jox dafa bari.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di jiitu si Yonent bi, di ñaan Yàlla defal jàmm te defal leen ko, ñaan Yàlla defal sutura, teraanga àdduna ak àllaaxira. Di indi kàddu leeral ci kàddu Ahmad Fall yi nga xam ni tàmm nañ di ko dégg muy wax xeetu waxe ni mel nii. Man lii sama problème, maanaam nee nañ day tafsir alquranul karim. Wallahi ñi koy déglu laa yërëm, te dinañ ko jàppee boroom xam-xam boo xam ne li mu wax noone la, te ay kàddu njuumte la yu ci ëpp tuumal yonent bi la, sosal ko lu mu waxul, yu ci ëpp tuumal Yàlla, waxal ko lu mu waxul. Te loolu nag moom musiba féetewu ko kaw. Nee na barzax wa min waraihim, seen ginnaaw lay firi. Subhanallah, doo dem ci benn mufassir fekk mu naan la wa min waraihim ginnaaw lay firi. Waaw, doo dem ci benn mufassir. Lii nga xam naa tafsiram la wala fi mu bokk, mais ala kulli xaal li muy wax ni moom ay responsabilité la ci jël. Barzax ñetti yoon la ñëw ci alquranul karim. Sootu Rahman, baynahuma barzaxun la yabghiyaan. Kon yooyu leer na, kenn mënu koo percer, kenn mënu koo romb, maanaam nit mënu faa yegg. Xam naa ne taximan boobu muy wax moom, taxi bi mën naa daw ba yegg, xam naa taxi exception la. Barzax avion yóbbu la fa, fusée yóbbu la fa, dara yóbbu la fa. Li la fay yóbbu mooy nga doon ab néew, xam ni fa nekk. Yàlla da ko wutal limite, da ko wutal maanaam xudud, dafa am ay frontière, comme frontière Gambie Sénégal bi ni mu amee barrage, barrage bu barzax raw frontière Gambie Sénégal. Boo demee surtout Furqaan, barzax ñëw na fa. Wa huwa alladi maraja albahrayni hada azbun furatun wa hada milxun ujaaj wa jacala baynahuma barzaxan wa xijran mahjura. Kon yooyu yaakaar naa leer na. Barzax Yàlla da cee def ab ak limite, da cee def ab rëdd, nit mënu koo romb, nit néew moo ko mën a romb, te néew fa mën a dund, ndax dund àdduna moom ak àllaaxira ak barzax. Barzax fa ngay négg ni koo dekki. Waaw, wa kadhalika la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, kalla innaha kalimatun wa huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Aaya boobu demal ci tafsir kat, demal ci imam Baghawi nga xool ni mu ko tafsiree. Waaw, wa min waraihim barzakh ay amaamahum wa bayna aydihim xaajizun, mooy seen kanam te seen diggante dafa am ak rëdd, dafa am ak limite, dafa am ak barrage. Wa barzaxul xaajizun bayna shay'ayni waxtalafu fi maanaha haahuna. Qaala Mujahid xijaabun baynahum wa bayna arrujuu ila dunya, maanaam dafa am barrage sa digganteeg dellu ci àdduna, dafa am barrage, maanaam ki ne ci àdduna mënu xam barzaq, ki nekk barzaq nag moo xam barzaq. Waaw, yaa ngi dégg. Kon barzaq ñi ko mën a xam mooy malaaka yi xotti suuf si ñëw toogal la, laaj la ay question, yow mi ñu war a toogal ak say jëf ak borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ni moo bind barzaq, xam barzaq, bind àdduna ak àllaaxira ak bisu penc, bind lépp lu am ci kaw suuf. Kon nit ñi moom seen xam-xam yeggul ci biir barzaq. Li fay xew nag yonent bi moo ñu ko xamal, mu tege ci ay texte, ay sources yu leer naññ naññ, amul benn déng déng. Wa kadalika Qataada nee na baqiyatu dunya, maanaam mooy ndesitu àdduna. Wa qaala Daxaaq al barzaxu ma bayna al mawt ila al baas, mooy li toog ci diggante dee ak dekki, maanaam li nekk ci diggante dee ak dekki, loolooy barzax. Wa qiila huwa qabrun wa hum fihi ila yawmi yub'athun. Barzax moom saay pour nga xam ko faaw nga bàyyi ba faatu. Boo faatoo di nga xam ndax barzax sori na wala soriwul. Jëmmi sori na soriwul ay waxu caaxaan la rek. Soriwul, yow munoo faa dem bu fekkee yaa ngi dund, munoo xam ku fay dem, koo ne mu ngi fay dem waxu dëgg. Taximaan bi ngeen ne dafa gis ndax dañ ko wuññil rideau bi mu koy gis di waxtaan ak yow, taximaan bi waxul dëgg. Bu dee moo ko wax, yow waxoo dëgg, ku ko mën di wax waxul dëgg. Caaxaan yi ngeen di nekk di wax ci télé yi, ci plateau yi, ci public yi, ci jotaay, bu leen nit ñi ñëwee tontu ci xam-xam, après ngeen jël nit ñi tegal leen ay étiquette. Wallahi ku lu wax ci kaw suuf barzaq li fay xew ku du yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul dëgg ak ku mënti doon. Loolu nit amu ci xàjj ak seen. Li fay xew ku fa dem moo ko xam ak yonent bi wax la li fa am, ndax moom la Yàlla di wax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ibnu Abi Shayba génnee na ci ak naadi Abdul Ibnu Humayd Ibnu Jarir Ibnu Munzir, Abu Nuaym fi xilyatul awliya wa tabaqatul asfiya, ñu jëlee ci Mujahid fi qawlihi wa min waraihim barzaq ila yawmi yub'athun, qaala huwa ma bayna al mawt ila al ba'th.
Mooy li nekk ci diggante deew ak dekki. Waaw, Ibn Abi Xaatim génnee na jëlee ci Mujaahid qaala al barzax al xaajiz ma bayna dunya wal axira. Waaw, barzax mooy li nga xam ne moo dox ci diggante àdduna ak alaxira, maanaam rideau bu ñu tàll. Mu ngi mel nga ne seen miir bi la sépare ak ñi ne ci biti. Li ne ci biti yow xamoo ko, gisoo ko, déggoo ko, dañ la koy wax. Nit dina nekk biir këram, tëj néegam, dara xew ci kër gi, sàcc ñëw sàcc fi te du ko yëg. Maanaam barzax noonu la mel, duñ yëg li fay xew. Luñ fa yëg rek après nit ñi dañuy jox information sàcc bi de fii la jaaroon, lii la jël, lee la def. Loolu mooy texte yonent bi mu ñëw ne la barzax lii, lii ak laa, lii ak lii nga mën a jël. Mais keneen ku dul alayhi salaatu wasalaam di ñëw di la wax ci barzax, ay waxu caaxaan la. Jëlee nañ ci Abi Umaama annahu shahida janaza fa lamma dufina al mayit qaala hada barzax ila yawmi yub'athun. Waaw, Abi Umaama bañ dencee ab néew, yaa ngi dégg, ñu ni néew fi ñu ko dugal nag, alayhi salaatu wasalaam fii mooy barzaq ba keroog ñuy taxawal wal buftu ba keroog bisu dekki. Pax bi ñu ko dugal kooku mu ngi barzaq. Dee nga ci géej gi, mala yi lekk nañ la, explosé nga, yaa ngi barzaq. Ni nga fay dundee ak ni nga fa nekkee Yàllaa ko xam. Ñaan nañ la mën a bu dekkee ab jullit nga, mënaluñ la leneen. Waaye jëmmi nag am sañ-sañ ak audace ak rëy ak dangaam ak rëy làmmiñ, yaakaar ni yow dangaa xam lu kenn xamul, alors que li ngay wax ay xuraafaat la ak ay waxi caaxaan, di sosal Yàlla, di fenal Yàlla. Te li ma gën a yéem mooy à chaque fois li ñuy wax utiliser yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu mina naar, ku ma fenal te tey ko yaa ngi daajal sa bopp si safara. Te lii moo weesu fenal yonent bi te tey ko, ne yonent bi nee na te newul. Buñ la laajee li nga wax ni fu ko yonent bi wax, nga naan Yàlla maye na lu nekk, Yàlla mën na lu ne. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Ñoo ci jëlee nañ ci Ibnu Abi Xaatim, mu jëlee ci Muhammad Ibnu Kaab al Qarzi qaala barzaq ma bayna dunya wal axira laysa maa ahli dunya yakuluuna wa yashrabuuna wala maa ahli al axira yujaawisuuna bi amalihim. Foofu amul lekk, amul ay naan. Barzax li la fay fekk mooy say jëf ak sa jëmm ji fa dugg nekk néew ak malaaka yi lay laaj. Bu nekkee ku nekk ci xéwal, xéwali ji la dikkal, yàlla na Yàlla defal ñu ko. Bu nekkee ki nekk ci ay mbugal, mbugali ji la dikkal, yàlla na Yàlla musal ñu ci. Lii mooy barzax. Xamoo li fa xew. Barzax saa bi ñu ko waxee du ci tegu wa xijran mahjura. Yaa ngi dégg? Barzax ila yawmi yub'athun. Yaa ngi dégg? Baynahuma barzax la yabghiyaan. Xanaa loolu leer na sëñ bi, la yabghiyaan da nga koy mën a, da nga koy bët, da nga koy fël, da nga koy romb, da nga koy tëb. Naan mooy seen min waraihim, mooy seen kanam. Yaa bëri caaxaan. Waraihim mooy ginnaaw, waraa xalfahum, mais la yaani amaamahum. Jëmmi na tabbat yada sootul lahab, war ngaa wuti ku la ko xamal. Yonent bi laaj na ko, mooy mbëggeel Yàlla gi. Loolu moo xam naa soxla nañ ci texte koo xam ni am na ko, incha allahu rabbi mu indil ñu ko. Sootul masad soxlawuñ ci dem ku ñu koy xamal, yonent bi xamal nañ ko. Xanaa nga dem ci tafsirkat mu firi la ko ne Yàlla nee na, yonent bi nee na. Mu fassir yi ñii lañ ko firi, yonent bi firi na ko, soxlawuñ dem. Bu dee lasaraar moom ay caaxaan la, mbirum njabar la rek. Ñu ngi jéem a profité di. Bu dee lasaraar nag moom loolu moom ay caaxaan la, buntu njabar la rek boo tijji. Boo waxee ñu koy jéem a layal naan lasaraar am na lu ci lii, am na da ngay tudd turu Yàlla 113. Waaw, loolu xaw ma fii yaa xablu min masad. Waaw, maa naan maa maa kasaba naan su tabat yaa dafa am ismullahi azam. Ku la ko wax? Kan moo la wax loolu? Kan moo la wax ismullahi azam dafa am suratul masad? Ku la ko wax? Loolu soxla nañ ci ay tontu. Ku la ko wax? Jëmmi nag diw mooy xutbul maktum, loolu moom seeni wax la. Yéenay jël ay nit naan ñii ñooy nitu Yàlla, kii moo tëj nit ñu baax ñëpp, moo féete ñëpp kaw. Loolu waxu suufi la. Ahlu tarixa loolu moom ku ne boo demee rek danaan kii moo gën a kawe, sama sëriñ moo féete kaw ñëpp, li ko Yàlla may may ko kenn. Dañ koy way sax des fois di ko sikar, di ci yuux, di ci daanu ay leer. Kantaan nag ne yonent bi moo ne Seexu Tijaan warul naa la, loolu moom du dëgg. Daa tuuma nga yonent bi ci lu mu waxul. Bu dekkee dëgg la, képp ku xam lu mel nii nañ ko indil incha allah ne yonent bi ko wax. Jëmmi nag mooy aarif yi, loolu seen mbirum bopp la. Ñu ne am ay aarifun billah wax yu kenn xamul, ay xut boog ay waxu caaxaan yoo xam ne daanaka ci ngeen di jàllale seen caaxaan yi. Daanaka moom du jàll fii ak ñi nga xam ne ñu ngi dund sunna ci kaw suuf ñu ngi fi. Moom buy wax ku dul tijaan day mel doo dara, maanaam Ahmed Fall buy wax ku dul tijaan lijjantiwu la, respecté wul, faalewu la, yoonam newu ci, lu ko neex lay waxee.
Ëllëg àllaaxira moom waxuma la tijaan de, murit ak tijaan ak wahabis ak laayeen ak kenn amu fa cër. Àllaaxira kenn amu fa cër, kenn mënu faa xettali kenn. Fa maa lahu min quwwati wala nasir. Àllaaxira kenn mënu faa xettali kenn kenn, ndax li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughnihi. Ku ne say mbiru bopp doy na lay soxla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu neen Fatima mënul ma fa dara, nga naan ay yonent bi moo nekk diw sàngam maa la warul di, waxul dëgg, wallaahi waxul dëgg, ay caaxaan képp la. Bu fekkee yéen tijaan yi, yéen ëllëg yomal xiyaam yéenay jiitoog yéenay yonent bi di waxal. Léegi tijaan yi sax am na tijaan moo ko créé te yàggul ci 1700 yi wala 1800 boobu bu mu ci mënti doon ñaari année yooyu. Léegi ñi nekk l'an 1 ba 1700 ñoom ci lan lañ nekk? Ñooñu ñoom imaam Malik, yonent bi, ay saxaabam, ay taalibe saxaabam, ay taalibe taalibe saxaabam, ñoom ci lan lañ nekk? Cheikh Ahmad Tidiane waajuram ci lan la nekkoon? Nekkul woon Tidiane, ndax comme moo sos tarixa boobu, tarixa Tidiane ya ca Maroc, ca Aynu Maadi. Léegi ñi ko jiitu ci lan lañ newoon? Ñooñu ëllëg yomal xam yonent bi du leen warlu dara. Jullit ñi duñu bokk ci mbooloo yi nga xam ne dañuy dugg, yonent bi daan ummati ummati, wala doon Tijaan yeneen ummatu nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay caaxaan baaxul, leen seen caaxaan te jaamu ji Yàlla di wax ci àllaaxira. Àllaaxira loo fa amul information biir bàmmeel, jëlee ko ci Yàlla ak yonentam. Ku la fa wax leneen waxul lu am, ku la fa wax leneen waxul lu am. Nit ki mën na gént nag, ñuy jéem a wéttalikoo ay géntam, di jéem a jàpp ay géntam, waaye di ci indi àtte. Loolu ab yonent rek ko am. Ahmad Fall, bàyyi sa caaxaan yi tey wax diine te jàngal nit ñi li Yàlla wax ak yonent bi moo ëpp solo. Salaamaaleykum.